Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril mahdubi alayhim wala ddallin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ci groupe bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm. Di jiital ci nuyu bi ak ziar bi kilifa ak jataay bi, Cheikh Abdou Samad Mbacke ibnu Serigne Souhaïbou, di ñaan suñ borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba mboolem lim naal ci liggéeyal ko lislaam mu matale ko nam gën a rafetee te ànd ak taalube yëpp. Di teg nuyoo groupe bi ak ziar bi ci loxol Serigne Ahmadou Mbacke ibnu Cheikh Abdou Samad Mbacke Souhaïbou. Comme niñ leen ko waxee woon démb, muy téere boobee nga xam ne Serigne Souhaïbou Mbacke radiallahu taala anhu moo ko taalif, dajale si ay waxi woroomi xam-xam. Muy téere boo xam ne andi na fa ay addis yu bari njëriñ yu amam solo ak ay net li woroomi xam-xam. Téere boobee leen bëggoon di ko fàttalante ak yéen ci groupe bi, incha allahu rabbi, muy ndigal loo xam ne si Cheikh Abdou Samad Mbacke Souhaïbou la bàyyeekoo. Kon nu ñu bëgg tàmbali téere bi tey jii si alxames ji, incha allahu rabbi. Téere bi nag Serigne Souhaïbou moo ngi ko tàmbalee si bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi al aziz al alim, xaafiri sanbi wa xaabili tawbi rahim al alim. Wasalaamaani ala rahmatihi al muhdaat lil xalqi ajmain, sayidina wa mawlana muhammadin amin alxaili attaibu min asanbi kaman la sanba la wal musiru alayka al mustahsib rabbihi. Nee na moo ngi tàmbalee ci tuddu buur bi nga xam ne mooy aji xéewale bépp mbindeef ci àddina. Lu waay am ci àddina, kenn moo la ko jox, mu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Rahman day xéewal goo xam ne moom ñëpp ko bokk, jullit ñeek yéeféer ñi ñëpp ko bokk, ñëpp ñëpp ñëpp. Rahim nag dañ ne xéewal goo xam ne moom jullit ñi kese ñoo ko jagoo, te mooy ëllëg yawmal qiyaam, ñi nga xam ne nekkoon neen si li Yàlla gërëm, ñu ñee ñoo jagoo xéewal googee, ñoom la Yàlla yërëm tàbbaleen aljana. Kon rahmaani moom xéewal goo xam ne ñëpp ko bokk, rahim mooy xéewal goo xam ne moom ëllëg yawmal qiyaam la, ñi nekkoon ci li Yàlla digle wala bokk ñi nga xam ne jàddoon leen tuuti, suñ borom dabaatal leen ak yërmandeem. Waaw, bu la neexee nga ne rahmaan mooy xéewal yu feeñ yi, xam nga ñu koy firee noonu, rahmaan mooy xéewal yu feeñ yi, rahim mooy xéewal yu nëbb yi rek. Mooy comme kem li ma njëkk wax rek, moom xéewal la goo xam ne ëllëg yawmal xiyaam la, muy rahim. Bu dee rahmaan moom xéewal la goo xam ne fii ci àddina la. Waaw, ndax Yonent saa salaam daa waxoon ne lépp li ngeen di def loolee ngeen bëgg mu am barke, ngeen bëgg mu am njëriñ, dee leen ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Ndax lépp li ngeen di def di ci séentu njëriñ, di ci séentu barke, te tàmbalee wu leen ko bismillahi rahmaani rahim, loolee moom la ngeen say séentu moom noppi na am, muy njëriñ loolee ngeen di ci séentu wala barke boobee nepp noppi na am. Moo tax jullit bi lépp lu muy def rek na ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Moo tax sëñ bi tàmbalee téere bi ci bismillahi rahmaani rahim. Mu ne moo ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy aji not ci ak nguuram, waaye mooy aji xam ji lépp. Waaw, ndax ku dul Yàlla daa am loo xam, am loo umpale. Yàlla sunu borom nag mooy ki xam lépp, dara umpul ko. Yàlla sunu borom moomee mooy kiy jéggale bàkkaar yi, waaye mooy kii nangu tuub yi, mooy aji yërëme ji, waaye mooy aji lewet ji. Ndax gis nga rahim ak xalim yépp daa bokk ci ay turam. Mu ne xéewal ak mucc Yàlla nekk ci kii nga xam ne suñ borom dakaa yónni muy yërmande ñeel mbindeef yëpp yëpp yëpp, te mooy sunu sang Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ne xéewal googee ak mucc googee Yàlla na nekk ci moom sunu yonante Muhammad. Mu wax ne kii tuub bàkkaar moo ki amul bàkkaar ñoo yem. Attaibu mina san bi kaman laa san ba la. Waaw, ndax dañ ne tuub saabu la. Waaw, bu sa yére tilimee nga jël saabu fóot ko, yére yi ni muy setee, yow mi faral di tuub say bàkkaar it.
Da ngay mujj set wecc ci ay bàkkaar rek. Waaw, ndax tuub googee ngay def saabu la. Kon kii tuub bàkkaar moo ki amul bàkkaar ñoo yem. Waaye nag nee na ki nuur ci ay bàkkaar daa mel ni kuy yëjji, daa mel ni kuy reetaan boromam. Waaw, def bàkkaar tuub, defaat tuub, defaat tuub. Te dañ laa waxoon ne la tuub am na ñetti sarta. Sarta bu njëkk bi mooy li paase nang ko rëccu, naqarlu ko. Li paase na nga buddeeku ci bàkkaar bi jamono ji ngay tuub, lim la fekk ngay def ak li nga programme moon, na nga gaaw bàyyi ko ci saasay saasi. Waaw, ñetteel ba mooy na nga yéene ne li des sa dund moom bàkkaar bii nga defoon doo ko defati mukk mukk mukk. Kon tuub ñetti sarta yooyu la am. Balaa suñu borom di nangu sa tuub da ngay matale ñetti sarta yooyu. Bu fekkee nag yow sarta yooyu matale woo ko, sa tuub Yàlla du ko nangu. Waaw, def bàkkaar tey tuub ko, ëllëg nga defaat. Waaw, yow da ngaa mel ni kuy reetaan sa borom. Yunus saa salaam loolu la wax. Al mus wal musiru alayhi kal mustaxsi bi rabbi. Kon kii tuub moo ki amul bàkkaar ñoo yem. Waaye nag yow mi nuur ci bàkkaar, bàkkaar boo xam ne da ngaa dëkk ci di ko def, def tey tuub, ëllëg defaat tuub, ëllëg defaat tuub, da ngaa mel ni kuy reetaan sa borom. Yow tuuboo de. Waaw, booy tuubi ne la wér ne tuuboo, yow da ngay reetaan sa borom. Waaye Yunus saa salaam waxaat it ne kii tegtale yiw moo aji jëf ji ñoo yem. Yow mi tegtal sa mbokkam jullit loo xam ne njariñ la mu def ko, tiyaaba jëm say jëlee, yow mi ko tegtal yi na la wóor na yow it tiyaaba jooju nga say jëlee. Waaw, addaalu alal xayri ka faa'ili. Mu ne xéewal ak mucc googee mu ñaanal yonent bi saa salaam, yaa nekk ci waa këram yi ak ay saxaabam ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ko daan liggéeyal wala boog ñoo koy liggéeyal ak mboolem soppi yi ñoom ñëpp, xéewal ak mucc Yàlla na nekk ci ñooñee. Mu ne gannaaw bu ma sante Yàlla, mu ne gannaaw ba ma sante Yàlla julli ci yonent bi, fa inna bahra sunubi xattama wa kasurat wa talaatamat amwaajuhu wa tarakamat sulamatuhu hatta ajasna xanit taqlusi minha. Fa xaysu kaana al xaalu kasalika falyastaqil alxaqilu minha baxda tasxihi faraid ayni bi mu kafirati sunubi, fa inna man istaqala biha ma'a tawbati naso xafat mu annatu sunubi alayhi. Qaala tabaraka wa taala inal azanat yusibna sayiat. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam iza atayta bis sayiati fatbiha bil hasanati tamuha wa hiya bi amdillahi tabaraka wa taala kasiratun wa nahnu insha Allah tabaraka wa taala naskuru min al kasiri yasiran wa min al yasiri zahri is la qudrata la kasari nnaasi ala munawalati salika min amakinihi. Fa aqulu ala sabil ixtisar ishafan lil muslimina amsali. Mu ne gannaaw bi mu sante Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, géeju bàkkaar yi fees na del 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 te bëri, te ay duusam moo ngi tampaloo, moo ngi fàddalante. Waaw, kon bàkkaar yi bëri na trop trop trop. Bu doon ak géej la ba nga xam ne fees na del la ba duus yaa ngi fàddalante. Waaw, tampaloo lëndëm kiris. Mu ne ba man ngaa wax ne sax lottu neen walif ñi mucc ci bàkkaar yooyee. Waaw, gannaaw bàkkaar yi noonu la mel, bu doon ak géej nga ne géej la goo xam ne fees na dell ba ay duusam di tampaloo di fàddalante, waaw, ay ak lëndëmam rankaloo, ba ma ngaa wax ne sax bàkkaar yooyu mucc si daal fi mu ne jafe na lool, bari gi mu bari tax na mucc si jafe na. Kon mbir mi noonu la demee. Ba tax na nag képp ko am xel si ñun, gannaaw bam wéralee faratay jëmmam, gannaaw bam xamee li muy wéralee, li muy yéwénalee faratay jëmmam, war na ko mu jéema soxlawoo loo xam ne day tax suñu borom jéggal ko bàkkaaram yooyee. Waaw, gannaaw ba nga xamloo, ba nga soxlawee li yéwénal, li defal sa faratay jëmm, war ngaa jéema yittewoo loo xam ne day tax sunu borom jéggal la say bàkkaar. Ndax képp koo xam ne yittewoo na di def luy tax sunu borom jéggal ko ay bàkkaaram, te mooy muy tuub tuub bu sell, kooke ay màng seeni bàkkaaram day mujj widd.
Waaw, ay magasin bàkkaaram day mujj widd, ndax niñ ko waxee ci tàmbali bi, kii tuub ay bàkkaaram moo ki amul bàkkaar ñoo yem. Kon booy saxal di tuub, say magasini bàkkaar day mujj widd, dara dootul fa nekk. Ndax suñ borom daa wax ci alquran ne jëf yu baax yi day effacé, day demee jëf yu bon yi. Inal xasanaati yusibna sayiat. Waaw, yun saa salaam waxaat ne saa boo defee lu ñaaw nang si tofal lu rafet, lu rafet loolee da koy effacé. Isa atayta bis sayiati fatbiha bil xasanati tamha. Saa yoo juumee ba jàdd ba def la war a def, tofal si jëf ju baax, jëf ju baax joojee day effacé jëf ju bon joojee nga jëfoon. Waaw, mu ne ñoo ngi sant Yàlla tabaraka wa taala lu bëree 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 bëri. Waaw, bu soobee Yàlla nag, yi nga xam ne day tax suñu borom jéggal say bàkkaar, mu ne bëri na lool, ba tax na lu tuuti leen si tudd. Waaw, yi nga xam ne day tax suñu borom jéggal say bàkkaar boo ko defee bëri na lool, mënuñoo tudd yëpp, ba tax na dinañ si tudd lu néew, ndax lu néew loolee mooy liy jàppandi. Ndax Sëñ Tuubaa daa waxoon ne lépp lu néew te doy moo gën lu bari loo xam ne day ànd ak coono. Waaw, ndax yi baax moom bari na bari goo xam ne kenn mënta def yëpp, ndax dañuy wax ne yi bon nit ki daa war a bàyyi yëpp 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 yi bon. Yi baax nag moom xoolal yi nga mën a taqoo rek nga taqoo ko. Waaw, yi bon bàyyil yëpp de, waaye yi baax moom dañ naa la xoolal yi nga mën a taqoo nga taqoo ko, ndax yi baax yëpp moom kenn mënu kaa def. Kon moo tax mu ne yi nga xam ne day tax suñu borom jéggal si bàkkaar bari na lool, dinañ ci tudd lu néew nag. Waaw, ndax lu néew loolee mooy gën a jàppandi ci nit ñi, mooy gën a jàppandi ngir ñu mën kaa taqoo ba jëfandikoo ko, jëlee si njariñ. Mu ne kon daneen wax ci yoonu tënk ngir dimbale ñi nga xam ne dañuy bàkkaaru, waaw, wala boog ñi nga xam ne dañoo am bàkkaar kem man moom Sëriñ Souhaïbou ngir ak mbaaxam, waaye ñoom mosuñoo def loo xam ne lu leen du jural bàkkaar lay doon. Kon mu ne damay wax ngir tënk loo xam ne dina dimbale way bàkkaaru yi kem man, te mooy téere bi rek, ndax maanaam ab tënk la, lum tënk la. Mu tàmbalee ci laab. Xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ala adullukum ala ma yamhu llahu bihi alxataaya wa yarfahu bihi darajat? Xaala bala ya rasulallah. Xaala isbaaxul wudu'i alal makaari wa kasratul xuta ilal masjidi wa intisaaru salaati ba'da salaati, fa zalikum ribaat, fa zalikum ribaat, fa zalikum ribaat. Yunus saa sallam bis daa wax ne waaw, ndax duma leen tegtal loo xam ne day tax suñu borom faral leen seeni ñaawteef, yëkkatil leen seeni daraja, seeni daraja? Ñu ne ko ah kay, yow Yàlla yónni. Waaw, bés dane ndax duma leen tegtal loo xam ne suñu borom da leen di faral seeni ñaawteef, yëkkati leen seeni daraja? Ñu ne ko ah kay, yow Yàlla yónni. Mu ne mooy matal njàpp, isbaaxul wudooyi, maanaam matal njàpp, maanaam jotale njàpp. Booy jàpp na nga fexe ba cër yëpp na nga ko raxas ba mu tooy xepp. Waaw, cër yëpp, ndax Yonent saa salaam daa waxoon ne mbugal ñeel na ñi nga xam ne dañuy cetu, ñi nga xam ne bi ñuy jàpp day am digg yi ñuy bàyyi du tooy, ñooñu ëllëg yomal xiyaam mbugal ñeel na leen. Moo tax dañoo bëgg booy jàpp cër yëpp na nga ko raxas ba mu mat sëkk sëkk sëkk, ndax yow mi jàpp bi ngay raxas cër yi am digg bu tooyul, boo jullee sa julli du baax. Waaw, saa yi jàppee bu noppi gis digg bu tooyul, fekkee jullee ko dañ naa la demal nga dem raxas ko boole ko ak yéene. Bu fekkee julli woon nga nag, julli ga danga koy baamuwaat. Waaw, bu fekkee da nga bàyyi li ñuy wax ab dënër muy lumha. Waaw, amaa nag yow mi fàttee ab sunna lu mel ni galax ndi ko, sorox ndi ko, fiiru, yow boo ko fàttee boo julleegu dañ naa la demal nga def ko te dem julli ji. Boo jullee bu noppi dañ naa la demal nga dem defi ko rek ngir beneen waxtu bu teewee te sa njàpp tooyul nga mën a julli. Waaw, nga mën see julliwaat, waaye julli ga nga julli woon moom kenn du la ko baamuloo bu dee li nga bàyyi ab sunna la. Waaye nag bu dee li nga bàyyi ab farata la, waaw, su boobaa moom boo ko raxasee da ngay julliwaat julli gi. Waaw, da nga koy baamu. Kon moo tax ñi bëgg bay jàpp na nga matale cër yëpp. Yonent saa salaam mu ne kon matale njàpp, booy jàpp nga jàpp njàpp mu mat, loolu bokk na si ak tedd nga. Waaw, bari looy jéego jëm si jàkk bokk na si ak tedd nga. Waaw, muñandiku julli gannaaw julli, koo xam ne saa bu demee sa jàkka ja bañ julli ba noppi rek moo ngi xaaraat geneen julli. Yonent saa salaam mu ne loolee de ak takku la, maanaam loolee ak takku la, loolee ak takku la mooy loolu jihaat ci yoonu Yàlla la. Waaw, loolee jihaat ci yoonu Yàlla. Kon yow mi matal.
sa njàpp. Yonent mu ne loolee bokk na ci tedd nga bëri jéego jëm si jàkk, mu ñu ni ko julli gannaaw bu julli gi paasee, mu ne loolu ak takku la, maanaam loolu jihaat ci yoonu Yàlla. Waaw, yow mi def lii, yow mi def yii, na la wér ne yaa ngi ci yoonu Yàlla, yaa ngi jihaat ci yoonu Yàlla. Waaye Yonent saa salaam waxaat ne man tawada fa ahsanal wudu'a xarajat xataayaahu min jasadi hatta taxruja min taxti asfaari. Képp ku jàpp matal rafetal am njàppam, képp ku jàpp ci yéen rafetal am njàppam, ay ñaawteefam yépp dañuy génn ci yaramam, ba suuf wey sax dana am ñaawteef yu fay jaar di génn, suuf wey sax dana am ñaawteef yu fay jaar di génn. Waaw, Yonent saa salaam waxaat ne ma minkum min ahadin yatawaddu fa yuhsinu wudu'a suma yaqulu hina yafruqu min wudu'i ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin qaribni min al-jannati wa ba'idni min an-nar illa futihat lahu abwabul jannati samaniya. Yonent saa salaam nee na amul kenn si yéen kuy jàpp bu noppi rafetal am njàppam, mu daldi wax lii bam jàppee ba noppi: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin qaribni min al-jannati wa ba'idni min an-nar. Amul kenn kuy jàpp si yéen ba noppi wax lii lu dul ne Yàlla ubbil na ko juróom-ñetti bunti aljana yépp. Waaw, lu dul ne Yàlla ubbil na ko juróom-ñetti bunti aljana yépp. Te mooy nga wax ne maa ngi seere ne amul benn buur bu yooyoon jaamu ko, jaamu ko di jëriñ, ñàkk jaamut lor, amul kenn ku ko yeewoo ku dul Yàlla, moom dong, bokkaalewul ak nguuram kenn. Maa ngi seere ne sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu Yàlla tey ndawam. Yow Yàlla, Yàlla nag ma def ma bokk ci way tuub yi, ndax Yàlla moo ne bëgg nañuy tuub. Waaye yow Yàlla, Yàlla nag ma def ma bokk ci way laabi. Yàlla it moo ne bëgg nañuy laab, inna laa yuhibbu tawaabiin wa yuhibbul mutatahhirin. Yow Yàlla, Yàlla nag ma def ma bokk ci say jaam yu baax yi, Yàlla nag ma jegal aljana, Yàlla nag ma soril sawara. Képp ku jàpp noppi wax lii, Yonent bi nee na Yàlla dina ko ubbil juróom-ñetti bunti aljana yëpp. Waaye Yonent saa salaam waxaat ne laa yusbiqu habdun al wudu ila xufira lahu ma taqaddama min zanbi wa ta'akhkhara. Amul kenn kuy jàpp si yéen matale njàpp ma, raxas cër yëpp bam mat sëkk, lu dul ne Yàlla dana ko jéggal mbooleem lam jiital ci ay bàkkaar ak lam yéexee. Waaw, waaye Yonent saa salaam waxaat it ne ma min muslimin yumatmidu faahu ila xufira lahu kullu xati'atin asaabaha bi lisaani saalikal yawma wala yaxsilu bi yadayhi ila xufira lahu ma qaddamat yadaahu saalikal yawma wala yamsahu bi ra'sihi ila kaana ka yawmi waladatu ummuhu. Amul kenn seen kuy jàpp gallax ndiku lu dul ne Yàlla dana ko jéggal bàkkaar ba làmmiñ wa defoon ca bés boobee. Amul kenn kuy jàpp seen raxas ñaari loxo mi lu dul ne Yàlla dana ko jéggal bàkkaar ba ñaari loxo yi defoon ci bés boobee. Amul kenn kuy jàpp seen masa boppam bi lu dul ne dana set ci ay bàkkaar ba mel ni bés ba ko waajuram wu jigéen juree. Kon moo tax njàpp, gis nga, lu am solo la. Njàpp day dimbale jullit bi ci saytaane ak def-def yi. Waaw, dañuy wax ne sax ñaare booy faral di takkook njàpp, booy dugg ci oto, ñaare saabu accident amee yow Yàlla mën la see musal. Te booy takkook jàpp, nit def la lu bon, mu nit njawar la, def la lu bon, jàpp la, lu jafe lay doon, ndax njàpp kaaraange la. Waaw, booy takkook njàpp da ngay am sécurité, da ngay am kaaraange. Seytaane yeeg ay jax-jaxalam, rab ak njawarkat yeeg ñi def lu bon ak ñëpp, Yàlla dalay musal ci ñooñee. Moo tax di takkook njàpp, gis nga, lu am solo, lu bari njariñ la. Te yow mi jàpp ba noppi da ngay seet wecc ci ay bàkkaar, ndax cër boo raxas rek bàkkaar ba cër ba defoon day ànd ak ndox mi wàcc. Waaw, juróom-ñaari cër yi ngay raxas booy jàpp, cër boo si raxas bàkkaar ba cër ba defoon, moo xam bët lam xooloon waru kaa xool, làmmiñ lam waxoon waru kaa wax, loxo lam laaloon waru kaa laal, tànk fam doxoon dem waru foon a dem, noppi lam doon déglu te waru ko woon a déglu, bakkan yi lim foonoon te waru kaa foon. Cër yooyu yëpp, cër bu si nekk rek boo ko raxasee bàkkaar ba mu defoon, bàkkaar ba day ànd ak ndox mi wàcc. Moo tax njàpp lam sol la. Yun saa salaam waxaat ne isa tawada al muslimu xarajat sunubuhu min samhi wa basari wa rijlihi fa in qaxada qaxada maxfuran la. Képp ku jàpp si yéen, ab julli saa bu jàppoo, bàkkaar yam defoon, moo xam yim xooloon, yim déglu woon, fi mu doxoon dem war foon a dem, bàkkaar yooyu yëpp day ànd ak ndox mi wàcc.
Ba soo jàppee bu noppi rek, yow da ngay seet wecc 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 ci ay bàkkaar, Yàlla dalay jégal say bàkkaar yépp. Bismillah. Aleykum salaam. Ah, waaw, maa ngi ñëw. Waaw, yun saa salaam waxaat ne man tawada wuddu haasa suma rakaxa rakaxatayni laa yuhdisu nafsuhu fihima ila bi xayrin xufira lahu ma taqaddama min zanbi. Képp ku jàpp seen kem sama njàpp mii, maanaam képp ku jàpp seen kem sama njàpp mii, mooy kem ni ñuy jàppee rek, ba mu noppee mu julli ñaari rakka yoo xam ne ba muy julli teewlu na, nekkul di xalaat lu jëm si àddina, na ko wóor na Yàlla dana ko jéggal mboolem lam jiital ci ay bàkkaar. Waaw, yun saa sama waxaat ne man tawada ala tuhrin kutiba lahu asru hasanaat. Képp ku jàpp ci laab, waaw, maanaam yor njàpp julli jot nga ne balaa maa julli naa yeesal, waaw, naa yeesal, maanaam képp koo xam ne def na lool, suñu borom dana ko bindal 10 yiw. Waaw, 10 yiw. Waaye ba tey mu waxaat ne isa tawadal muslimu fa xasala wajhahu xaraja min wajhi kullu qati'atin nasara ilayha bi aynihi ma'al maa'i, fi isa xasala yadayhi xaraja min yadayhi kullu qati'atin batasatha yadahu ma'al maa'i, fi isa xasala rijlayhi xarajat kullu qati'atin masatha rijlahu ma'al maa'i ata yaxruja naqiyan min sunubi. Mooy hadis bi ma waxoon sànq rek. Waaw, képp ku jàpp si yéen raxas xarxaram, bépp ñaawteef bu xarxaram bi defoon day ànd ak ndox mi wàcc. Waaw, bu raxasee ñaar loxo yi noonu, bu raxasee ñaar tànk yi noonu, cër bu mu raxas rek, waaw, bàkkaar ba cër ba defoon day ànd ak ndox mi wàcc. Ba bu jàppee ba noppi day seet wecc ci ay bàkkaar. Waaye yéen saa salaam waxaat ne man atama wudda kama amarullahu tabaraka wa taala fa salawatul xamsu kafaratun lima baynuna. Képp ku jàpp si yéen matal njàpp ma comme ni ko Yàlla suñu borom diglee, bu noppi dem julli, na ko wóor ne diggante ñaari julli bàkkaar bu mu fi defoon Yàlla jéggal na ko. Waaw, képp ku si jàpp si yéen rafetal njàpp ma ba mu noppee jóg dem julli ji, diggante ñaari julli, ndax julli farata gu nekk ak moromam, bàkkaar boo si def boo jullee julli gi dañ la koy jéggal. Waaw, waaye yéen saa salaam waxaat ne al wuddoo yu kafiru ma qablo, njàpp day effacer bàkkaar yi jiitu woon. Ndax niñ ko waxee, booy jàpp cër boo raxas rek, cër ba bàkkaar ba cër boo defoon day am na ndox mu wàcc. Kon njàpp day effacer bàkkaar yi jiitu. Yéen saa salaam waxaat ne man tawada kama umira wa sala kama umira xufira lahu ma qaddama min amalin. Képp ku jàpp kem niñ ko diglee, julli kem niñ ko diglee, Yàlla jéggal na ko mboolem lam jiitu loon ci ay bàkkaar. Waaye yéen saa salaam waxaat ne man tawada fa qaala subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka, kutiba lahu fi riqqin suma juhila fi taabahin falam yukkasar ila yawmil qiyama. Képp ku jàpp ba noppi wax lii, waaw, maa ngi tudd sak sell Yàlla sunu borom, waaye maa ngi lay sant, maa ngi tudd sak sell waaye ak sak cant, di seere ne amul benn buur yoon jaamu ko budul yow, maa ngi lay jéggalu di la tuubal. Képp ku jàpp ba noppi wax lool, loolee mu wax des na ko bind ci aw këyit, def ko ci ab barab, maanaam ut fiñ ko def kaste ko, te foofee ñu ko def deesu ko toj, deesu ko toj li fekk yowmal xiyaam. Ba yowmal xiyaamee këyit woowee dees na ko génne mu nekk lu lay seere ba nga mucc ci mbugalam Yàlla sunu borom. Kon yow mi jàpp bu noppi wax subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka, loolee nga wax des na ko bind ci aw këyit, ut këyit wa des na ko dugal ci foo xam ne dañ koy kaste, te foofee biñ ko xasee kaste saye du damm, du toj, du yàqu, ñu denc ko ba ëllëg yowmal qiyaam këyit woowee génne seere la nga mucc ci mbugalam Yàlla sunu borom. Kon ñi teg sunu baaraam foofee ba suba ak jàmm incha allah.